Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Tey jii dañu indi woon benn produit boo xam ne am na solo trop, ñu bari xam ko, mais est-ce que ñëpp xam nañu importance am? En tout cas, Forever Arctic Sea, société Forever bi ko defar, boole na ko ci benn pack bu ñuy wax Vital 5. Te ñëpp xam nañu Vital 5 mooy pack bi nga xam ne contenir na, maanaam am na juróomi produit yi nga xam ne daanaka c'est incontournable pour wér-gu-yaram doomu aadama, moo xam ci fonction absorption, moo xam ci fonction assimilation wala fonction cardiovasculaire ak yi ni mel. Donc Forever su ko tànnee mu boole ko ci cinq produits incontournables, kon xel war na jàpp ne am na lu tax. Produit boobu nag lañ bëgg tey xamale ko bu baax a baax ak doomu aadama yi. Ñu gis ne li ko tax a jóg bokk na ci bien-être doomu aadama ci wàllu xol. Xam nañ ne xol nag mooy moteuru wér-gu-yaram doomu aadama, parce que moo tax nag deret ji di circuler. Am na aussi li ñuy wax cerveau. Cerveau nag moom it, doomu aadama mënul fonctionner sans moom, parce que mooy commander daanaka lépp li nga xam ne yaram bi da koy liggéey ci ay fonction ak yi ni mel. Mu bokk ci tamit la vision, gis-gis doomu aadama. Kon da ngay gis ne kon suñu yemoon rek rek ci titre bi, dañuy gis ne vraiment produit la boo xam ne ñëpp war nañ ko jëm a essayer. Bu ñu duggee ci biir nag, dañuy gis ne Forever Arctic Sea dafa am lu ñuy wax ay oméga 3, waaye tamit am na ay oméga 9. Oméga yooyu, gis nañ ne doomu aadama mënu ko defar, yaram du ko defar, du ko synthétiser, waaye yaram daf ko soxla trop trop trop, parce que il faut que mu am alimentation bu riche en oméga 3. Am na nag ay molécules yoo xam ne c'est scientifique, jaruñuy dugg ci détail yooyu. Mu nekk ay acide gras insaturé yuy dimbale nit ki ci wàllu santé. Ñu gis ne ñaari molécules yooyu, oméga yooyu, dina important trop trop ci fonctionnement wu xol, wax nañ ko sànq. Dafay contribuer ci préserver fonction cérébrale, wàllu cerveau. Waaye boo ko jël tous les jours, gis nañ ne doomu aadama bi ca gis-gis dafay gën di leer. Kon loolu lu am solo la ñu xam ko ci Forever Arctic Sea. Kon bu ñu duggee ci biir biir nag, ñu gis ne njariñ yi bari na, dañuy tënk rek yenn yi. Gis nañ Forever Arctic Sea anti inflammatoire la. Anti inflammatoire boo ko déggee mooy loo xam ne bu fekkee da ngay gaaw a sonn, sentir coono trop, wala tànk yi di néew yéeg léegoo, yaram bi di am jafe-jafe, soo koy jël dafay dimbale bu baax. Waaye tamit gis nañu Arctic Sea puissant antioxydant la, kon dafay raxas yaram. Kon ñiy jàmbat souvent ay ndoxum siti, ay kuli, ni ko lithium baaxee noonu aussi la Arctic Sea baaxee. Waaye gis nañ ne aussi Arctic Sea, ñiy jàmbat toujours cholestérol, sama cholestérol dafay yéeg, sama cholestérol réglé wul, boo koy jël dafay réduire mauvais cholestérol bi ne sa yaram. Waaye moo tax aussi dafay prévenir ñuy wax les AVC, accident cardiovasculaire cérébral. Lu tax? Parce que wax nañ ko, dafa baax ci cerveau, dafa baax ci xelu doomu aadama, dafa baax également ci protéger les vaisseaux sanguins. Moo tax boo koy jël, pression artérielle daf koy régler. Lu tax? Parce que léegoo-lee sunu ay vaisseaux sanguins, mooy tuyau yi yóbbu deret ji, nga xam ne mooy yóbbu ferñeent yi ci yenn organes, yenn cër yi, tuyau yooyu mun na di boucher. Booy jël Arctic Sea, daf koy déboucher. Bu fekkee am na cholestérol bu fa nekk wala saleté, daf tilim tilim, da koy dindi. Noonu aussi lay renforcer, lay yokkee doole, lay ñagee li nga xam ne mooy tuyau yooyu ba mu bañ a toj, parce que toj boobu loolu la ñuy wax AVC. Kon nga gis ne kon am na njëriñ ci nga xam ne dem nañ ba yenn âge yi, vraiment alimentation bi xaw a gras, alimentation bëri suukar, alimentation bëri bëri diwlin, vraiment di jël Arctic Sea fàggandiku gënu ko. Waaye am na aussi ay effet positif ci li ñuy wax arthrose wala rhumatisme. Ñiy jàmbat toujours oom yu métti, ñiy jàmbat tànk yu métti, tout le temps da nga koy dégg, vraiment Arctic Sea war nañ di ko jël. Waaye tamit noonu la baaxee ci prévenir li ñuy wax hypertension. Nit ki bu fekkee jigéen dafa ëmb, boo demee bay am doom, yéegolee tension bi yéeg lool bay lor ñenn ñi, boo jël Arctic Sea, fekkee da nga nekk en état de grossesse, mën na la ci dimbali bu baax. Noonu tamit la efficace ci li ñuy wax règle douloureuse. Tey tamit nit ñi dañ koy jàmbat: su may gis règle damay feebar 3 fan, sama biir dafay metti. Boo jël Arctic Sea, Yàlla mën na la musal ci loolu. Noonu tamit lay yokkee gis-gis doomu aadama, li ñuy wax améliorer l'acuité visuelle. Moo tax ñu koy jël, effectivement dangay gis ne ci wàllu nerf optique yi dafay jouer foofu rôle bu am solo. Moo tax nit ki gis sa gis-gis dafay gën di leer. Moo tax ñiy jàmbat toujours ay cataracte wala di jàmbat ay glaucome, mooy tension oculaire, mën nañ di jëfandikoo Arctic Sea, dina leen dimbale bu baax. Waaye tamit ñi bëgg der bu rafet, waa une belle peau, ils peuvent également utiliser Forever Arctic Sea. Moo tax tamit Forever Arctic Sea mën nañ ko jël mu jouer rôle bu baax ci foie, dimbale nit ki bu baax. Ñi am hépatite mën nañ ko jël, mu dimbale tamit ci li ñuy wax dystrophie ovarienne, day dimbale bu baax. Arctic Sea aussi noonu lay prévenir traitement yenn cancer yi nga xam ne ragal nañ ko, ñu dimbale ñu. Boo koy jël dina dimbale pour ba wàllu prévention, mooy xam wàllu côlon bi la, moo xam ci ween yi, moo xam ci prostate ak yu demee noonu. Noonu tamit la baaxee ci bonne santé du cerveau du manière générale. Mu nekk na produit bu bari, parce que 120 gélules la, nga mën nag di ko jëfandikoo ñaar suba, ñaar mi di ñaar ngoon, muy 6 par jour. Ñu koy jaay nag prix bu xaw a takk tuuti, mais am na solo, am solo gi am solo moom moo tax ñu leen di jaajëfal, di leen ñaax ngeen sàmm seen wér-gu-yaram, parce que wér-gu-yaram moom mooy koom-koom gu njëkk. Jaa ngeen jëf.